Mënuñu leen a jox réservation parce que
Lan ngay wax ci GTI, ñoom ñu organiser tey soirée de gala?
Waaw, lii ñu ngi remercier Subatel bu baax ak Global Trading ak waaw équipe bi ko organisé yëpp. Ñoom ñëpp fu mu nekk nii dañu am problème sax, parce que bëggoon nañ ñëpp fekkee ko, mais tey bu demee nii dañuy sant Yàlla rek di xool leneen. Moo tax fu mu nekk nii ñu ngi xool ba xam àjjuma bii di ñëw Pape Diouf tëggaat fii, doog a tëgg le 25 décembre Radisson, parce que nit ñi war a ñëw te ñëwuñu dafa bari, te ñun mënuñu xool ay fan si Pape ñoo xam ne dañu bëgg a gis Pape, namm Pape, te mënuñu ñëw fii tey. Xam nga dina yéeme trop, suñu xol fees na ci loolu nag.
Boucher barki démb ne man ak Pape bañu ma ci ba ici repose, parce que man Boucher du ma naa fekk su may ànd ak nit ki, damay ànd ak moom te Yàlla tax.
Waaw, man maa mënul lii. Man damay bu may ànd ak nit, damay ànd ak yow rek te Yàlla tax. Te bu may ànd ak yow dama lay fësal, ñëpp dinañ la dégg, ñëpp dinañ la gis, parce que loolu laa xam. Sénégalais nag léegi dañoo doy waar. Doy waar bi ñu doy waar mooy ñemewuñu dëgg te duñu wax dëgg. Man nag sama dëgg gi nga ne Yàlla rek laa koy seede ak yonent bi ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Xaaruma kenn ku ma ci critiqué ma koy nangu, xaaruma kenn ku ma ci jënd, xalaatuma ko si àdduna. Sama dëgg gii ma ne ci laay dee, barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Billaahi wallaahi tallaahi, képp ku yaakaar ni mën nga ma transhumé loo wala nga jënd ma, barke Cheikh Ahmadou Bamba, yaa ngi nax sa bopp. Billaahi wallaahi tallaahi, ma bàyyi Pape Diouf dee moo ma ko gënal, barke alxuraanu karim.
Mais fan
maa jàkkaarloog ay caméra lay wax.
Mais fan ngeen jaar ba mënoo ko bàyyi? Fan ngeen jaar?
Sama mag la Et je l'aime trop. Ku bëgg keneen na nga ko bëgg, parce que artistes yi bari nañ fi te ñun ñëpp a mën a way, macha Allah.
Yaa ngi wax waxu transhumance, xanaa dafa am ñu la jege bëgg nga dem.
Non, comme li ñu bëgg ay genre defal nii njaaxaanaay ay man xaw ma njaaxaanaay. Man su ma bëggee nit ki bëgg naa la, luy njaaxaanaay? Ku njaaxaanaay bu yàggee nga feek, bu yàggee nga naa fekk, parce que la ngay wax fee ak la ngay wax fii bokkul. Dafa am ñoo xam ne alal moo leen jiital ci réew mi, te looloo fi war a deñ.
Comme ñaan, Boucher?
Bari na ay nañ dem fii matt, bu ñu paree màttal fii, nañ fi nekkal suñu bopp. Man nekkeew ma noonu. Man ragal féete de bu ko xañewul nga ragal féete kañ mooy xañe wërsëg bi gën a mag ci àdduna. Man ñi ma bëgg ngir Pape Diouf dafa bari. Pape Diouf dafa joué ci sama carrière, ma joué ci carrière. Kon kóllëre laay dox ak moom. Li mu ma defal dama ko koy fay ba mat sëkk. Man it li ma ko defal daf ma koy fay ba mat
Boucher benn bakkan la yor, jox na ko Pape Diouf.
Sama bakkan Serigne Touba Xaadim Rasul laa ko jox. Sama bakkan joxuma ko Pape Diouf, joxuma ko kenn. Pape Diouf sama xol laa ko def, mais man sama bakkan bii Serigne Touba Xaadim Rasul moo ko yor, moom laa ko jox. Mais du mbindeef ci àdduna.